Ñu ci bari dañoo xamul Alquran li ko tax a jóg. Waaw, defe ne moom ay léemaay ak ay bindi téere di takk ak ay saafara di sangook, loolu moo tax Yàlla wàcce Alquran. Ah déedéet, Yàlla mi bind nit ñi moom li leen di aar moom wàcce na ko, moom moo leen di aar. Wàcce waatul ab téere, yebal ab yonent ngir rek sàmm seen koor bi rek, seen yaram wi rek ka tax Alxuraan di sangoo ka diwoo ka yooyu la Alxuraan wàcc. Déedéet, problème bi gën a rëy bu ne ci seen kanam muy lu leen musal ci safara, looloo tax Alxuraan jóg. Parce que préoccupation bi gën a rëy bu doomu aadama am, obstacle bi gën a rëy ci kanamam mooy safara. Li feeg muccoo ci safara rek say mbir réglé gul. Fa man soxsiha anin naar wa udxilal janna faqad faaz. Waaw, feeg muccagoo ci safara dugg aljana rek yaa ngi desee problème. Alxuraan nag problème bu rëy boobu muy défi bu rëy boobu ne ci sa kanam boobu lay réglé. Am maa nekk fii di bëgg a lu lay may ay wërsëg ak lu lay guddalu fan ak lu lay aar ak defe ne Alxuraan yooyu ko tax a jóg. Déedéet, yooyu yëpp suñu borom rek la ne ko ba noppi. Bu dee wërsëg nee na la doxal ci kaw suuf, def naa fi wërsëg, rabitaye naa kaw suuf, mbooleem lu ngeen di soxla mi ngi fi. Waaw, mbooleem lu ngeen di soxla rek mi ngi ci kaw suuf, da ngay dem rek wuti. Fam suu dox leen nag, nangu leen a dox fii manaakibihaa wa kuluu min rizqi. Demal wuti rek, boo wutee am, boo wutee jaar fi nga war a jaar, ku wuti am. Waaw, xar yi sax bu ñu xëy dañuy xëy dàq rek ñu fori lekk ci ñax mi ñu bisiwaat, picc yi naaw wër ñëw. Yàlla def na fi lépp, du looy kere, mi ngi fi. Xalaqa samawati wal arda fii yawmayni, asamaan ak suuf mi ngi ko bind ci ñaari fan, rabitaaye ko ci ñeenti fan. Wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan lissaa'ilin. Boo gisee ñu naan asamaan ak suuf Yàlla nga ko bind ci juróom-benni fan, dañ cee boole kere bi ak rabitaaye bi, waaye bind gi moom ñaari fan la. Fi yawmayni ci la bind asamaan ak suuf, ci ñeenti fan nag ci la ko rabitaaye nag. Mbooleem lu fi doomu aadamay soxla, wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu, lu fi doomu aadamay soxla ba addunay tukki Yàlla def na ko fi. Ay découverte rek moo fi nekk, découverte loo xam da nga ko trouvé, da ngay làmbatu ba daj rek, mais doomu aadama mënu fi andil boppam lenn, dañuy làmbatu rek. Fekk na borom bi tëralee woon na ko noonu ba noppi. Mais oto bi nga def, bul ne doomu aadama yi ñoo, Yàlla moo fi def weñ yeeg technologie ba koy defar rek, da ngay jël di boole di boole di boole di composé ba mu doon loola dem. Amul dara loo ci wuti feneen, lépp fi nga ko fekk, matière première yëpp fi nga ko fekk. Dama ko misaal, mi ngi mel ne silmaxa bi nga dugal ci néeg rek, néeg boo xam li muy soxla yépp a ngi fi. Tegal nga ko fii pot, tegal nga ko fii rajo, tegal nga ko fii montre, tegal nga ko yépp nag ba noppi nag mu dugg toog, waxu ko nag ne yooyoo ngi fi. Léeg-léeg mooy làmba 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 ba daju pot rek ne trouvé naa pot. Waaw, ñu ne mooy jàmbaar, moom moo defar pot. Dafay pot dafay nekkoon rek. Waaw, dañuy làmbut rek. Mooy découverte scientifique yi am loolu la, dañuy wër di làmb rek, di làmb rek, lu ñu làmb dañ ko fekk Yàlla moo ko melal noona. Waaw, loi ya ca nekk ba mu mën a doxee noonu Yàlla moo ko ca def. Waaw, nga jël la composé ko, làmbatoo làmbatoo ba boole ko. Wa aataakum min kulli ma sa'altumu, nee na lépp loo xam ne bu ngeen ko xamoon laaj ko ko rek jox na leen ko. Mu dellu wax ne saalikumullahu rabbukum. Yàlla lu baree baree bare andi na ko ci aaya rek pour nit ñi bañ koo jaawale ak leneen. Wallazina tad'una min dunihi maa yamlikuuna min xitmiir. Xitmiir muy càmpoor su tuuti soosu ci xooxu tàndarma, xar-xar boobu ciy nekk, am na benn fiil bu ndaw, benn wëñ bu ndaw buy tëdd ci xoox bi. Nee na keneen koo fi jaamu te Yàlla lu toll noonu sax amu ko ci àdduna bi. In tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, nee na boo leen deewoo du ñu dégg woote ba. Bu ñu fa nekkul, nekk ca seeni bàmmeel faatu wala ñu absenté nekk feneen, nga jaaxle di leen woo. Waaye gis nga Alxuraan ni mu jiitoo jamono, mu del siwaat ne walaw sami'u, même buñ ko déggoon. Xam nga booba bi muy ay yi wàcc booba téléphone amut, booba koo jàkkaar loolu mënu laa dégg. Waaye léegi moom man ngaa nekk fu ne di woo nit mu dégg ko, waaye ne même bu ko déggee mastajaaboo la ko du ca man dara. Léegi mën ngaa ne ci géej ga wala sax ci avion bi, avion bi di bëgg a daanu, mën ngaa am koo téléphoné ci suuf, nekk nit nga gëm ci suuf, ne ko kat sëñ bi kat gars yi nee nañ avion bi dans quelques minutes dana daanu. Yëg na ko, sëñ bi yëg na ko, waaye mastajaaboo lakum, lu mu ci man dara la ci mënul. Te bu yowmal xiyaame rek da koy weddi, danaan man woowu ma woon de. Wa yowmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Koo fi bokkaaleel bu yowmal xiyaamee daf koy wekk, parce que bëggul ko créer problème. Te yowmal xiyaam nag suñ boroom balaa atte bu dajale bindeef yépp day wax ne ku am ku ma koo ma doon booleel Jàpp ne buñ ne Yàlla nga ne ak diw, ku la defal naa nga ne Yàlla ak diw, wala sax nga ne diw. Comme tey mooy bisub jugement bi nag, dem leen wooyu seen diw yooyu ñu ñëw. Wa yawma yaqulu naadu surakaiya allazina zaamtum fa daawhum. Dañuy woote de, dañuy dégg kenn ku ne tudd waayam, parce que foofa tricher amu fa. Kenn ku ne ki nga gëmoon ci sa biir xol, jàpp ne Yàlla mënta sottal lenn te kooku àndu ci. Boo faatuwaalee loolu, bu yowmal xiyaamee da nga koy woo, fa daawhum, waaye falam yastajibu lahum, kenn du la wuyu. Kooke ngay woo ma ngi koy dégg, waaye du ko wuyu. Bu ñu ko laajee danaa du man, waaw, bokkaaliwuma woon, bànnee xam la doon topp, waaye mënu wuma ko woon ci sama bopp. Moo tax Borom bi ne wa yawmal qiyaamati yakfuruuna bi shirkikum. Te Yàlla nag ne wala yunabbi'uka mislu xabiir. Yàlla nee na xibaar bi ma lay jox, xibaaru yowmal qiyaam, ni ma la koy waxe, keneen mënu la ko waxe noonu, ndax man maa ko xam. Naka noonu itam suñ Boroom wattandiku looñu danger bi nekk ci jaamu leneen lu dul Yàlla. Mu ne allazina yaj'aluuna ma Allahi ilahan axar fa sawfa ya'lamuun. Kooku tëkku la. Ñii jaamu leneen lu dul Yàlla, ah, bisa ngi ñëw danañ xam de. Mooy bu ñu faatoo rek danañ xam ne ndekete liñ doon def erreur la. Laa taj'al ma Allahi ilahan axar fa taquda mazmuman maxzula. Bul wutal Yàlla moroom, boo ko defee de bis dana ñëw nga toog ànd ak gàcce, ànd ak toroxte. Wala taj'al ma Allahi ilahan axar fa tulqa fi jahannama maluman madxura. Bul boole Yàlla keneen, bañ di la sànni ci biir safara, nga boole ñu la yedd, nekk koo xam ne ku ñu toroxal lay doon. Wa man yad'u ma Allahi ilahan axar la burhana lahu bihi fa innama xisaabuhu inda rabbih innahu la yuflihu alkafirun. Kuy boole Yàlla ak keneen wala leneen te amoo ci nag benn preuve, parce que Yàlla moom digal gim la digal nga jaamu ko, dalaa wan moom li mu def. Keneen ki nga koy booleel nag lu mu def. Nee na ku def loolu day ëllëg moom moo lay régler, moom Borom bi tabaraka wa taala. Wax ne fala tad'u ma Allahi ilahan axar fa takuna min al muazzabin. Ngal la waay bul boole Yàlla keneen ba tax ëllëg ngay bokk ci ñi mbugal. Wala tad'u ma Allahi ilahan axar laa ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha lahu alxukmu wa ilayhi turjaun. Allasi jaala ma Allahi ilahan axar fa alqiyaahu fi l asabi shadid. Nee na ki boole Yàlla keneen, sànni leen ko ci biir mbugal mi. Wala taj'alu ma Allahi ilahan axar inni lakum minhu nasirun mubin. Wa min annaasi man yattaxisu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka xubbillah wallazina amanu ashaddu xubban lillah walaw yara allazina zalamu is yarawna alazaba anna alquwwata lillahi jamia wa anna Allaha shadidul azab. Mu ne am na ci nit ñi ñuy jël keneen wala leneen di ko dendale ak Yàlla, bëgg loola ni ñu bëggee Yàlla. Waaye nee na ku gëm Yàlla day mbëggeel gi mu bëgg Yàlla moo fare kaw bëgg gu mu bëgg lépp, ndax bëgg gi mu bëgg boppam sax, bëgg gi mu bëgg Yàllaa ko fare kaw, ba tax na diineem ba laajee ñàkk bakkanam mu ñàkk ci bakkanam. Amaa nag bu ñu dëggalee kalima boobu di laa ilaha illallah ba am pas-pas bu wér, loolu nag duñ ko mën a def mu wér te boole wuñ ci li mu àndal, muy shahaadatu anna Muhammadan Rasulullah, dëggal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla yónni. Parce que déviation bi am ci tawxid yépp, li ko waral mooy ñàkk a déggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu yemoon ci njàngaleem, nangu li mu jàngale, tawxid rek la ñuy am. Waaye fekkee dañoo bëgg di jàng ci keneen wala di jàng leneen lu bokkul ak moom, ku fi andi bokkaal rek jàngee woo ko ci yonent bi, ci keneen nga ko jànge, feneen nga ko jële, jël nga feneen beneen leçon boo xam ne bokkul ak ki nga xam ne moom la Yàlla nommé pour mu jàngal nit ñi. Te Muhammadu Rasulullah ji loolu lay tekki. Bi nga dee laa ilaha illallah, Yàlla rek la ñuy jaamu, Muhammadu Rasulullah ci Muhammad la ñuy xamee nu ñu koy jaamoo. Waaw, loolu rek la. Yàlla la ñuy jaamu, ku leen di xamal nu ñu koy jaamu weesuwul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa amanu bima nuzzila ala Muhammad wa huwa alxaqu min rabbihim. Moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, pour nga dëggal seede bi nga koy seede, parce que ñi bari ñi bëgg a ubbi bunti bokkaale, ñi ngi koy tàmbalee ci ëppal ci jëmmi.